وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV. Def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari, bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر.
Aoudu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Sallallahu ala muhammadin. Barki borom Tuuba, barki Soxna Jaara. Mbokki internet yi, ñu ngi leen di siyaare bu baax, di leen ndokkeel ci bis bu tedd bi di bisu Soxna Jaara. Ñu ngi fii ci Poroxaan, waaye nag mu am particularité ndax ñu ngi fii ci Ngigis Ziar, fekk fii jëmm ju tedd muy sëñ Moussa Touré. Ñu fas yéene koo dekk suñu micro ci turu Khidma 28 TV, muy télé bi leen di toppal tànki sëriñ bi. Di nuyu ak a siyaare bu baax a baax a baax képp ku ñuy safoo rek. Kon xam naa sëñ Moussa, ñu ngi lay nuyu ci turu Khidma 28, fas yéene nga dikkaatal ñu ci taarixu barab bi, ñu soog a soobu ci waxtaan wi. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi dellu siyaara ak nuyoo bu sell jëme ko ci sa jëmm ju tedd ji nga jógee ci kilifa yu sell yooyu, sëñ Ibrahima Ndiaye ak mboolem ñi nga àndal ñëpp. Di leen sant, di leen gërëm, di leen daral ci bis bu tedd bii. Taarixu bis bi ci liñ ci fàttaleku, doonte la suñuy at néew na it, xam nañ ne barab la boo xam ne bu am barkeel la. Mooy barab boo xam ne sëriñ bu mag bi jaar na fi, daan na fi jàngi alxuraan yi ci jamonoom. Te loola li ciy joxe firndeel, mboolem luñ daa tegtale ne fu sëñ bi jaar loola taxaw fa, taxaw na ci barab bi, muy barabu julleekaay ak jàngukaay alxuraan. Loola kon firndeel la ci ne lu leer naññi la moom. Barab yi ñuy tuddee sëriñ bi te jaaru fa, bii moom bokku ci. Ñëpp xam nañ ko, xam Poroxaan wala nga yàgg fee ñëw wala nga yàgg dégg histoire yoon wi, da nga xam ne loola moom lu sax la. Waaw, ñu yemaale foofu kon ba ngeen dellu si waat ci yeneen i kàddu, waaye loolu daal mooy jëmmi taarixu barab bi. Mooy barab bi bi fi sëñ bi nekk, nee nañ daana fi toog di fi jàng alxuraan lu bare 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 bare. Yàlla dogal ne kii ko toogal tey di sëñ Muntaxa Basiir, jàkk ji ñu fi taxawal moo fi ñëw ubbil ko ko ci genn màggalu Poroxaan. Kon ñu teewluwaale foofu ba ngeen dellu si waat ci yeneen i kàddu, incha Allah.
Jërëjëf sëñ Moussa, loolu leer na. Waaye kon bu ñu waxee sëñ mag bi, day mel ne waajuram moo koy jiitu, muy sëñ Mbàkke Mor Anta Sali, mi ñëpp xam ci xam-xam bu sell ak diine ak ragal Yàlla. Nekkuk sëñ Mor fii ci Poroxaan ak barab bi, noo ñu ci dikkalewaatee?
Nekkuk sëñ Mor fii, ci liñ ci dégg ci ay taarix ak nettali, mooy kii nekkoon Nioro ñu di ko wax sëñ Maba Jaxu, moo waraloon mu ñëw fii moom sëriñ bu mag bi. Bi mu fi ñëwee it, ñoom baaxoowuñ di jege ay buur, baaxoowuñ di jege it fu xamante ne dafa wéttaleku. Comme moom jaamu Yàlla ak liggéeyal Yàlla ak yar ay taalibeem ak jàng alxuraan moo doon liggéeyam, fu mu mën a dem it day seet foo xamante ne moo gën a wéet ci moom mu farewoo foofu. Loola moo waraloon mu ñëw Poroxaan gii di fi liggéey. Bi mu fiy liggéey nag, Yàlla dogal na booba it ku tedd kii nga xamante ne mooy lépp yoon wi rek. Yàlla dogal na booba li muy nekk nekk tout tànk, booba teewul it daan na ñëw fii di yor alxuraan bi ko fi jàng. Yàlla dogal na loolu la ñuy xeñtu ba tey it ñu ubbi fii daara alxuraan di wéyal liggéey ba nga xamante ne moo doon bëgg-bëggu sëriñ bi, te it mu daan fi ñëw di fi wéet di fi jàng alxuraan.
Kon day mel ne bu ñu ko déggee fii doonutoon daara sëñ Mor, waaye barab la boo xam ne bu sëñ bi mësaan a bëgg a wéet ci jàng alxuraan ak wéetal boromam, fii la ko daan defee.
Waaw, fii la ko daan defee, waaye nag kenn ci taarix ku mën a wax ne fii barabu sëñ Mor Anta Sali la moom, loolu moom leerut ñu. Waaye sëñ bu mag bi daal daan na fi ñëw di fi jàng alxuraan lu bare bare bare, ndax moom faw fu heure bu ne fu gën a wéet ci moom ak fu mu gën a mën a jaamoo Yàlla ak fu mu gën a mën a liggéeyalee boromam, waxtu wu ne moom la daan dabu si. Ba fii moom ñëpp def nañ ci, dëppoo nañ ci ittifaaxaat ne moom barabu sëñ bi la boo xam ne dafi daan ñëw di fi jàng alxuraan. Loolu moom ñëpp nangu nañ ko, muy taarix bu wér.
Diggante Ngigis Ziar ak Dimb Ziar, lan mooy seen xalaaxa ci loo ñu ci mën a leeral?
Waaw, dañoo wax ne daal ñaar yëpp barabu sëñ bi la. Sëñ bi nag fépp foo xam ne nekk na fa, taalibe yi moom dañ gëstu loola, buñ ci amee lu leer dañuy dabu loola. Loola it bañ ko daboo ba def ko it, Yàlla dogal na ñu ormaal barab bi. Ormaal gi mooy barab bi dañoo bëgg defar ko ba mu set. Li nga xamante ne moom la barab bi sëñ bi laaj lépp, ñu di ko ci def, di ko ci jëm, donte la man-man àggu ci it, loolu moo doon bëgg-bëgg bi, waaw.
Wax nañ ne sëñ bi moom wàllu ñam ba wakkutoon ci li nga xam ne ay bëgg-bëggam la, waaye wax nañ ne bu mësaan a nekk ci barab yu wet yi, soxna si bi muy nekk ak moom Poroxaan daana ko wër di ko indi lay xeeti ñam yu muy barkeeloo ci ak anamuk nite.
Waaw, loolu it wax dëgg Yàlla ñëpp mën nañ koo nangu, ndax liggéeyab soxna bi, liggéeyab soxna si fii mu àgg tey, Ñëpp xam nañ ne loola la soxna si daan def, te nam ko daan defee ci ki nga xamante ne moom la ñu wax ne mooy waajuram it, ni la ko daan defee ci ñëpp ñoo xamante ne dañoo aju woon ci kër sëriñ Momar Anta Sali. Nga xamante ne moom waxtu wu ne yittey sëriñ bi ak bëgg-bëgg sëriñ bi ak bëgg-bëgg ñi mu àndat ci la daan dox. Fuñ mën a nekk waxtu wu ne mu ngi toppatoo aw ñam wala mu toppatoo ndox wala lu ñu yittewoo di leen fa fekk di leen ko indil. Donte la sëñ bi moom loolu yitteelu ko wala taxu ko wala daw yu mel noonu moo taxoon mu daan làqatu, teewul moom mu daan dox ci yooye. Loolu moom ñëpp dëppoo nañ ci, ñoo ngi sant bu baax.
Sëñ Moussa, xam naa kàddu yi ñu koy tëjee moom mooy bu weesoo ngi gis siyaar ak dimb siyaar ak teen bu siiw bi nga xam ne ñëpp xamee nañ ko Soxna Jaara, ñëpp sax dañ koy dàkkantele teenu Maam Jaara. Ginnaaw yooyu, yan barab yi jeexiti siyaar nga fi xam ci dëkk bi yoo xam ne mag ñi xamal nañ la ko, nga mën koo baaxee mbokki taalibe yi lay déglu?
Ah, yeneen barab yu ma fi xam yurul barab yooyu nag yu wér moom, wax dëgg Yàlla xawma ko fi. Mooy ngigee si ak dimbu siyaare gi ak teenu Maam Jaara. Loola moom foo dem fu ne ci yoon wi ak fu dul yoon wi it, taarix yooyu moom xam nañ ko bu wér a wér wér wér. Waaye yeneen yu di yooyu nag, bu fekkee am na taarix it kon yàggul. Waaw, ndax yoon wi léeg-léeg nag luñ lu am cosaan lu ne dina am yokk, léeg-léeg am ci yoo xam ne ñu ñoo ko yokk, waaye yii moom ku ne xam ne moom taarix la yoo xam ne kenn yokku ko. Fa mu nekkoon it foofa la nekk. Liñ ci wax nii looloo ci nekk. Baaxoo na nag taalibe yi ñoom seenu xiir ak seenu góorgóorlu fépp ne sëñ bi jaar na fa wala sëñ bi def na fa dara, suñ ko mën a ñoom dañ fa taxawal alxuraan, jàngukaay alxuraan, dañ fa taxawal jàkk, dañ fa taxawal yu mel noonu. Waaye yurut barab yi nag taarix bu wér daal boo xam ne moom ñun dégg nañ ko fi bariwu fi, te man fii laa juddoo wax dëgg Yàlla. Ngi si moom bi ma fiy jógee di jàngi alxuraan fi laa ko bàyyi, bi ma dikkee fi laa ko fekk, bi ma fiy jógee li ma ci daan dégg bi ma ñib sey loolu laa ci fekk. Donte la fekke wuñ ko it, taarix yooyu moom mën nañoo nangu ne daal taarix yu leer nañu la moom. Waaw.
Sëñ Moussa, kon gars yi lay dégg nga xam ne buñ dikkee ñu naan leen ngeer gee fa la sëñ bi daan raame ñuy pàkkar ñi, fee fa la soxna si moo doonoon dàggaam ñuy fecc ak wër ak xalangu, ñooñu moom loo leen di wax?
Ñooñu de li may wax dañoo topp seen lu leen neex ci nafsu rek lañ ko teg, waaye sëriñ bi moom fowut folwut. Fa sëriñ moom bépp buñ barab buñ leen sëñ bi jaar na fa, soo fa demee xasida ngay toog ànd ak njàpp lu sell, yor yëre yoo xamante ne ku la gis xam ne yëre yu baax la, nga jàng xasida wala nga def silaatu ala nabi wala nga def sikrula wala nga jàng alxuraan. Loolu de la ñuy njaaraamale sëriñ bi, waaye du ay pàkkarti. Waaw, du ay pàkkarti. Sëñ bi moom lépp loo xam ne da santaane wu ko woon bi mu fiy nekk, bi mu fi jógee it loola ci la ñëpp war a jaar, te ñu ko fi wuti loolu rek la ñuy sant, te yoon woowu ci la ñuy teg. Keneen ku jaar weneen yoon nag yow yaa xumbal rek def sa yëf. Waaw, Yàlla nañu sëriñ bi boole nangul ñëpp ci saay rek baatin, waaye loolu daal moom mooy li nga xam ne xam nañ ko ñun ci ay gàttal.
Yan kàddu ngay tëjee ginnaaw ñaanal sëñ Muntaxa mu yàgg fi sa ànd ak wér?
Di sant ñëpp bu baax a baax a baax, di ñaanal sëriñ bi suñu borom yokk fanam, yokk wéram, yàggal ko ci kanam njaboot gi. Sëriñ Bass Porokhane mi nga xamante ne moo ko wuutu ci jataay yu mel ni yu bëree bëri it joxe fi ndigal ci ñu koy wéyal, ñu ngi koy sant di ñaan suñu borom yokk fanam ak wéram, yàggal ko ci kanam njaboot gi yëpp. Yéen ñi nga xamante ne yéen sëriñ Mbàkke yebal ngeen di ko tasaare loolu it, ñu ngi ñaan suñu borom yàggal leen fi, ngeen ànd liggéey bi te làq ci ngërëmal sëriñ bi ci saahir ak baatin, barke Amadou Khadim. Suñu borom nangul ñu ci bis bi, suba ak jàmm la, Yàlla ñu ci Yàlla yóbbu te nangul ñu liggéey bi te barkeel ñu ko, ñu teewee ko ay déwén déwén, ànd ko sëñ Muntaxa ak mboolem njaboot gi mu yoonu murit. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani halaa maahin maal absa wa safar.